Arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumaati lwahmi wa akrimna bi nuuri lfahmi waftax calayna bi maxrifati lcilmi wa xassin axlaaqana bilxilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wanshur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxama raximiin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellu si waat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaat mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu, di leen ziyaara bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan borom bi mu boole ñu jéggal, ñaan ko mu nangul ñu sunuy jaamu, jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi nuyu soppeek am di jàmm yépp, di leen ndokkeel ci weeru koor gu tedd gi ñu nekk, di weeru xéewal, di weeru wut tiyaaba. Yal nañ ci daje ak ngërëmul suñu boroom subhaanahu wa taala. Di siyaare bu baax kilifa yi nga xam ne ñi ngi bàyyi xel jotaay bi saa su nekk, di wetti lente ak ñun, waaye rawat na ci waxtu yi nga xam ne waxtu nangu ñaan la, di sàkku seeni ñaan. Di ci siyaare suñu nijaay Alxaaji Usmaan Ñang nekk fële ca Nget, waaye naka noonu itam sëriñ Cheikh Abdou Mbàkke moom Baye Cheikh Xaddi. Di siyaare bu baax sëriñ Samba Jaañ fële ca Sànnaar, di bekki taxawaay yi ak jéego yu am solo yi ci njàngalem lislaam ak di ko yaatal. Ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu yokk barke ci daara yi te yokk ko wér moom itam. Suñu sëriñ Sam Bousso ñu ngi koy siyaar bu baax moom itam. Mu mel ne maa ngi doon waxtaane sellal, te muy lu ama am solo. Ab diira ngi nii boo xam ne ñi ngi ci doon waxtaane li nga xam ne mooy ngëneel yi, waaye ma ñëwoon ba agsi ci royukaay ci dundu ñi nga xam ne dañ doon sellal. Lu am solo la. Am na ñoo xamante ne góorgóorlu nañ seen kemtalaayal kàttan ba doon jéem a sellal seenu dund, fexe ba li ñu lekk doon lu sell, fexe ba seeni jëf itam doon jëf yu sell. Xam naa bu ñu waxee li ñuy wax li ñuy lekk doon lekk gu sell, am koo xam ne mën naa yaakaar ne mooy togg gu sell wala yu demee noonu. Loolu baax na, waaye mooy li ñuy lekk doon lu lew. Kulu min tayyibaatin, Yàlla daa waxoon yonent yi ne leen dee leen lekk lu lew, wax ñi mu yónni yonent yi ci ñoom muy ñun, ne ñu dee leen lekk lu lew lu teey, mooy tax ngeen di mën a jëf-jëf ju baax, mooy tax ngeen di mën a jëf-jëf ju sell joo xamante ne bokkaale du ca rax, dara du ca rax.
Julli ma waxoon la ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadisu Sawbaan bi ci ndénkaanem ya da caa bokkoon alayka bi kasrati sujudi, maa ngi lay dénk nga baril looy sujoot. Alayhi salaam nee na fa innaka la tasjudu lillahi sajdatan illa rafa'aka allahu biha daraja wa xatta anka biha qati'a. Jaam bi day du sujjoot ab sujjoot lu dul ne suñ boroom dana ko ci yëkkateel ay maqaamaam, ay darajaam, sippil ko ci ay ñaawteefam, sippil ko ci ay ñaawteefam. Kon ixlaas ci jullik coobarewu, jullik naafila. Yow bi nga xam ne dangaa bëgg a sellal, xam nga jullik farata moom nit ki mën na koo def dem defi ko ci jàkka ja, loolaay la gën, loolaay la gën. Ñun léegi rek la xew, ab jullit jàpp ne moom ab jullit la, doon góor, waaye waxtu yu julleem ci kër gi la koy jullee, nga xam ne jàkka ji du la xam. Da ngay dëkk ci quartier bi, waaye jàkka ji moom bokkut ci sa fi ngay dem. Da ngaa mel ne koy jàppee benn lieu de fréquentation boo xam ne bu la neexee dem, bu la neexee bañ a dem. Loolu du woon li lislaam xamoon ak lim jàngale woon. Lislaam moom li ko gënaloon mooy bu ñu noddee góor ñëpp ci jàkka ja la ñuy jullee ci. Waaw, ngant lu rëy moo daan tax nit bañ a jullee ci jàkka ja, ngant lu rëy. Loolu moo amoon jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam, moo amoon jamonoy saxaaba yi. Moo tax kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàkkaam ja, jàkka ji moo nekkoon delluwaay ba, moo nekkoon état civil ba, moo nekkoon tribunal ba, moo nekkoon mairie ba, te moo nekkoon itam fi nga xam ne mooy jullikaay bi, waaye moo nekkoon salle de réunion bi. Léeg-léeg nga ñëw ci koñ fekk sax ñu xewle loo xam ne dañuy baare mbedd mi, te pourtant ba loolu jàkka ji mënoon na ko. Bari na yu ñu def yoo xam ne jàkka ji mënoon na ko, mënoon na ko. Ndax ñun dañoo jàpp ne jàkka ji moom dañuy julli rek tëj. Léeg-léeg duñu xam rolu jàkka ak li jàkka war a dox dëgg-dëgg, ak li jàkka dox war a dëgg dëgg dëgg, nga xam ne jaaxle lool moo fay indi nit, te lépp fa waroon indi nit ci julli farata googu, waaye taxawaay yi nga xam ne moo ci am. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam silmaxa ñëw na ci moom, am ñu wax ne Abdullah ibnu Ummi Maktum la, wax ne moom kat fa mu dëkk xaw naa xëcc, te ñëw ci jàkka ji day xaw a metti ci moom ndax ay bëtam daa gisut. Waaye ba mu ko laajee ne ko ndax buñ noddee dana dégg nodd gi fa mu nekk, mu ne waaw dinaa ko dégg. Mu ne kon nag na nga julli si, kon nag del julli si. Ma ne asamaan ñun am na ci ñoo xam ne nañ ma baal, nañ ma baal, seeni jàkka yi koñ xamu leen. Waaw, ñu baax lañ nag, ñuy góorgóorlu ci ak mbaax. Waaw, waxuma la jàkka yi koñ, waaye seen kër gi ñuy jullee rek, kër gi du am julli mbooloo, kër gi moom kum neex julli, kum neex bañ a julli. Waaye nag ñun ñëpp ay jullit lañ, ñun ñëpp ay jullit lañ. Am na ñoo xam ne sax seen kër ya bokk, bu dee kër yu mag ya daan am di këru famille, daan nga ñëw fekk jàkka ci kër gi, fekk jàkka ci kër gi. Bu julli jotee ñu soññee ñëpp ñëw julli, ñëpp ñëw julli. Boo demee Touba Gueye ci Baye Ibrahima Fall ca tool ba, da nga fekk ñuy dundal taxawaay boobu ak it ci kër ga. Waaye dundal jàkk googu ak taxawaay yooyu nga xam ne moo daan am noonu yi mu doon amee ci jamonoy saxaaba yi. Xanaa xamoon ne saxaaba yi bu nit masaana absenté julli fi ci jàkka ji, léeg-léeg dañuy def délégation dem seeti ko, daal di jàpp ne jàmm dalu ko. Waaw, kii dafa feebar wala am na jafe-jafe bu rëy bu war a tax ba mënta julli si, waaye bu ko talee te man ko rek moom dana ñëw julli si. Ñoom loolu mooy li nga xam ne moom lañ jàpp. Mbokk yi, loolu lu daw yaram la, lu doy waar la. Bu nekkee ci quartier bi ñëpp di julli ci jàkka ji, di xamante, di daje, di waxtaan, jafe-jafe ya fay am ñu koy bokk, l'islam day daal di gën a jege, dañuy gën a bëgg diine, problème yi day gën a wàññeeku, ndax dañuy daal di am benn jàppalante bu am ci sunu biir. Ba noppi lu waaye nekk moroomam da koy xam. Am na benn saxaaba boo xam ne wax nañ ne dafa tardé kàbbaru armal ay yoon yoo xam ne day dana julli si, waxuma la bañ a ñëw jàkka ja, dana ñëw julli si, waaye da dut fekkee kàbbaru armal bi, léeg-léeg ràkk bu njëkk raw ko. Ndeysaan, ñu sëlmal benn bis, waa jàkk ji ñëw di waxtaan ak moom ne ko lu la dal fan yi kat dañoo gis ne yow da ngay yéex a ñëw, lu xew?
Ci njàngalem yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak yaram, mu ne leen dafa am ku ma taxalool kër te moom kat bokkuñu diine. Mu am tàndarma goo xam ne dafa sax ci këram, maanaam dàtt bi ci këram la sax, waaye dafa am ay car yoo xam ne nag dafa tiim sama kër. Te doom yi nag day wadd ci guddi gi. Bu fajaree su may julli si ma di ko for, di ko jël ci këram, ndax damay bañ sama doom yi yeewu for ko di ko lekk te moomuñ ko, ñuy lekk loo xam ne sellut. Ci li ma doon wax léegi ci lekk lu lew ak lekk lu sell, kii moom ci niveau bii la àggoon. Mu ne loolu moo tax ma di ko for di ko jël ci këram. Damay gaawantu nag, ndax su ma yeexee tuuti rek xale yi danañ yeewu, te xale moom xale rek la, te xawma ba xam lañ cay for di ko lekk dana ko neexam déet. Gaa ñi daal di ànd ak moom ñëw ci dëkkandoom boobu nga xam ne moom la tàndarma gi sax ci këram. Ñu waxtaan ak moom ne ko léegi dañoo bëggoon tàndarma gi nga jaay ñu ko, ndax suñ mbokk mi kat tàndarma gi da koy tënk. Daal di expliquer, waa ji bañ ne jaayut. Ñu ne ko léegi dañoo bëggoon xaaj bi kon car yi nga xam ne moo tiim këram nga jaay ñu ko, la cay wadde waa këram dootu amati jafe-jafe bi bii mu tegoo. Waa ji wax njëggu seer, waaye gaañe jàppalante ba tàmbalee bëgg a fay. Mu ne leen nag lu leen jaral lii? Ñu wax ko ko, mu ne leen kon julli ji ca jàkka ja ci seen diine ji jaral na leen ngeen tegoo lii? Ñu ne ko jar na lu ko ëpp. Keroog la waajoojee dugg ci diine ji. Keroog la waajoojee dugg ci diine ji. Loolu de moo nekkoon njàngalem lislaam ca bawoon. Loolu moo nekkoon njàngalem lislaam ca bawoon. Bu ma ñëwee fii ci suñum réew ci misaal, wax nañ ne Sëriñ Tuubaa bi muy nekk njaareem am na koo xam ne dafa tegale ab ay fan ñaari wala boog ñaari julli ba ñett yoo xam ne julli si wut. Mu sëlmal gisu ko ci mbooloo mi, mu laajte ko, ñu ne ko daa xaw a tawat. Mu solu dàllam dem di ko seeti. Ba muy dugg ca kër ga rek ñu wax kilifa gu baax googee ne ko sëriñ bi moo lay seet si, mu ne bërët daw di ko gàttandu si. Ndeysaan, ndax bëgg cofeel gi mu amoon ci moom ak fi mu ko teg. Mu solu dàllam ñëw di ko seet si, loolu rëy na ci moom lool. Waaye bu muy daw di ko gàttandu si, sëñ bi dana wëlbët ne ko yaakaaroon naa ne moos nekkoo ci lu mel nii, ndax nii nga def kat bay daw di gàttandoo, boo ko defoon da nga ñëw julli si ca mbooloo ma. Da boo ko defoon di nga ñëw julli si ca mbooloo ma. Foofu lañ tegoon li nga xam ne mooy julli mbooloo mi. Suñu sëriñ maam Thierno Birahim fële ca Daarul Moxti, am na waxtu woo xam ne waxtu marax la, mu dégg ñu yuuxoo yuuxoo yu metti, mu laaj lu xew, ñu ne ko diwkat moo génn àdduna, moom la waa këram ya di jooyoo noonu. Mu ne damaa yaakaaroon ne moos dañ naan ma daa am ku julliwut gee ca mbooloo ma, kooku de moo jaroon yuuxoo yuuxoo yu tol noonu, waaye ku faatu dem ca boromam moom jërut yuuxoo yu tol noonu, ndax kam jëm kookaa ëpp yërmande kim jóge. Yàlla nañu boole yërëm. Mbokk yi, julli farata kon li gënaloon lislaam mooy ñu koy defe ji ci jàkk ja, di ko defe ca mbooloo ma bu ngànt amul. Julli naafila li ci gënal lislaam mooy ñu koy defe ci kër yi, ñu koy defe ci kër yi te di ko nëbbu. Ni nga xam ne ci koor gi naafila yi koor yi jàkka ji day fees dell, waaye julli timis jàkka ji du fees. Loolu moom kenn mënta comprendre lu mu doon. Loolu moom suñu yëfi boppa. Waaw, ñun da ngay koo xam ne naafila ji jaral na ko lu ne, damay naafila ji, damay naafila ji, naan parax parax parax, bu ma naafila ji, bu ma naafila ji wut. Waaye timis moom fekk na la ci kër gi de, waaye jàkka ji gisu la. Tisbaar mën na laa fekk ci kër gi, waaye jàkka ji gisu la. Am na ñoo xam ne sax nëgëni si daaw lañ gëjoon ca jàkka ya, nëgëni si daaw lañ gëjoon ca jàkka ja, mooy ba ñu naafila ji daaw ca koor ga. Loolu kenn xamul lu mu doon, kenn xamul lu mu doon. Jullik farata yi dañoo bëgg ñu koy def ci jàkka ja, naafila yi ñu koy def ci kër yi. Waaw, donte nag naafila yi weeru koor yi ñuy def ci jàkka yi ayut, waxuma ne daa aay, waaye jullik farata moom jàkka ja bu dee góor, jullik naafila ca kër ya. Naafila yooyu ak julli yooyu nga xam daf bari lool ay ngëneel, sellal ko dafa am solo lool. Ku ko sellal amu yiw, ku ko sellal amu yiw. Julli mooy li gën ci li nit di def. Waaw, maanaam su fekkoon am na programme bu nit di nekk, programme mu julli ci ki nga xam ne ngànt teewut, Lislaam nag nangu na ngànt, ndax waxoon naa la ca bind ba jiitu bi ñaari laa yukallifu llaahu nafsan yi, Yàlla laajut kenn lu dul lim am. Waaw, loo amut wàcc na la. Yàlla itam tegut kenn lu dul lim man, loo mënut wàcc na la. Kon bari looy sellal, bari looy sellal. Waaye julli naafila nga di ko def, di ko coobare woo, waaye di ko sellal te Yàlla tax. Te bari looy sujjóot, ndax bari sujjóot gi mooy bari looy julli rek, dana la sippil ay bàkkaar, dana la yëkkatil ay daraja. Waaw, dana la sippil ay bàkkaar, dana la yëkkatil ay daraja. Kon boo ko mënee sa kemtalaayal kàttan, na nga bari looy julli, na nga bari looy julli. Loolu mbokk yi ci wàllu sellal ak taxawaay yi nga xam ne moom la am, lu yaatoo yaatu la, loo xamante ne mën naa bàyyi xel muy julli moomu. Bu dee julli guddi nga bari loo koy def, loolu baax na, waaye na sell. Sellal gi mooy na nga fexe ba rikk waaye bul ci ngistal. Moom day ku ko yëg na ko yëg, waaye yow yëg gi du sa jubluwaay, jubluwoo ci nit ñi yëg ko, jubluwoo ci nit ñi yëg ko. Waaw, defal sa kemtalaayal kàttan daal ba li ngay def na Yàlla tax. Bu ko àdduna bépp yëgee te Yàlla dong mu tax bi nga koy def, amul benn jafe-jafe. Bu ko kenn yëgut te sa yéene nekkoon nit ñi yëg ko it, sellut. Kon na yéene ji sell nga koy def te Yàlla rekk tax. Beneen bi ci topp ci yi nga xamante ne dañ koo war a sellal te jëmmi borom bi subxanahu wa taala dong tax, mooy saraxe. Sarax, ki nga xam ne day saraxe te sarax bi mu sellal ko te Yàlla tax, mooy mu nëbbu ko. Sellal ab sarax te Yàlla tax mooy li ngay joxe ci alal nga joxe ko te Yàlla tax. Li muy tekki mooy nga nëbbu ko. Sarax buñ nëbbu ba kenn yëgu ko moo gënal Yàlla sarax bu siiw, waaye ñaari yëpp a baax. Sarax bi nga xam ne waa ji da koy joxe nëbbu ko kem taayal kàttanam ba moo kam ko jox képp xam ko wala ña ko xam bariwut, moo ëpp tiyaabu fuuf sarax bu warum réew. Waaye nag ñaari yëpp a baax, ñaari yëpp a baax. In tubdu sadaqaat fa ni'ma hi. Yàlla subxanahu wa taala nee na li ngeen di saraxe bu ngeen ko feeñalee mu siiw, Yàlla nee na bañu ma de, bañu ma. Waaw, damay jël. Moom laa wax kaana barki démb, kaana nee na kaana la. Kaana ban heure ngay julli suba, ban heure ngay tëdd? Mu ne man ay 2 heures 3 heures. Kaana ban heure ngay julli suba? Mu ne ma julli non, des fois ay 10 heures su ma yeewoo après laay julli door a xëy. Ma ne ko baax na, comme yow da ngaa jàpp ne Yàlla amul pexe, dana ko jël. Waaye li ko gënaloon de mooy nga yeewu julli ji suba teel. Mu ne ma comme ni paa yi di def, ah ma ne ko voilà, comme ni paa yi di def. Kenn mës a gis loolu. Waaye sarax beet Yàlla nee na bu siiwee ba ñëpp yëg ko bañu ma, bëgg naa fa neemaa hiya. Waaye nag bu ngeen ko joxee ba noppi nëbbu ko, ba noppi jox ko ñi ko yellool, nee na loolu mooy li nga xam ne moom a gënal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne juróom-ñaara ngi nii ñoo xam ne ëllëg yowmal xiyaam suñ boroom dana leen keral. Bis ba nga xam ne ker du fa am lu dul keram yooyee, mooy tànt ya fa nekk yowmal xiyaamatil akbar, suuf si tàlli ñaay, garab yi buddeeku, ker du am, takk ndeer du am, dara du am, mu tàng jër. Wax nañ ne dana am juróom-ñaari dal, juróom-ñaari saal wala juróom-ñaari tànt yu sedd guyu yoo xamante ne tànt bu ne dafa am ñu fa war a dem, ñoo xam ne ñoo yor bats ya fa jëm. Juróom-ñaar ñooñee da caa tudd ki nga xam ne dafa saraxe, waaye sarax bi mu saraxee da koy nëbbu, da koo nëbbu ba càmmooñ bi sax du yëg li ndeyjoor bi joxe, du ko xam. Maanaam tey bu fekkoon ab loxo day yëg ñaari loxo yi li ñuy dend dend, loxo càmmoñ bi lim joxe, loxo ndeyjoor bi lim joxe, loxo càmmoñ bi sax mënta xam ñaata la. Loxo càmmoñ bi mënta xam loxom ndeyjoor bi mënta xam ñaata la joxe, ndax bëgg rek sarax bi sell. Fii ci weeru koor gi jamono ji am na koo xamante ne mën naa def lu baax, mën na koo joxe, waaye bu ko joxelee boppam sax mën naa siiw. Xanaa xamoo ne léeg-léeg nit génnee ci alalam jox nit ne ko joxal ma ñi ko yelloo, yow sa jaan wàcc na. Kooko moom bu ko joxee, bu ko joxewut yépp, yow jox nga ko ñi ko yelloo.
Waaye bu koy joxe, yow li nga ci bëggoon mooy duñ xam ne yaa ko joxe. Yow nëbb googu nga ci bëggoon, duñ xam ne yaa ko joxe. Même bu ñuy sant kooka ak gërëm, yow yaay aji jëf ji, waaye yow kenn xamut ba xam yaa def wala defoo. Yaa ngi koy nëbbu sa kemtalaayal kàttan. Moo tax mag ñi daan nañ ko def, bàyyi ba guddi léeg-léeg ñu ñëw fëgg buntum nit ba mu foor, ñu teg dara ci buntu ba dem, nga ubbi gis muy ceeb wala muy diw wala muy suukar wala yu demee noonu. Waaw, wala nga jox koo xam ne bu koy joxee danaan lii kat ay ndimbal la ñu fi indi rek, doon leen ko jox, doon ko joxelu, ñu jox leen ko, ñu jox leen ko. Waaw, maa ngi jéglu bu baax nag ñi may woo ñëpp. Léeg-léeg nit woo la ne la oustaz boo fi gisee kuy dimbalee ci koor gi, wala oustaz damaa bëggoon nga dimbali ma, wala kër gi nangam, wala koor gi yëf yi dëgër na. Ñun daanaka duñ am dara luñ leen tontu lu dul buñ fi gisee kuy dimbalee wala bu fi xéewal ñëwee danañ leen ci jox. Léeg-léeg nga wax ko nit 30 minutes yu ne mu woo la ne la ndax dara ñëw fi. Dara dérangé wu ma ci woote yooyu nag, naqarlu wuñ ko itam, waaye bind bee laaj ak njàngale mi ngir ñu wax ko. Yal na Yàlla teggil ñëpp seeni jafe-jafe, ndax kiy laaj moom wax dëgg Yàlla mu tegoo coonaak mettit woo xamante ne nii boo ko joxee mu metti ci moom, boo ko gàntoo mu metti ci moom, ndax yombut. Moo tax sax bu ñuy génnee ndimbal, lislaam ne jox leen ko ñi nga xam ne dañoo ñàkk te mënuñoo laaj, ñoom la ñuy tudde ay faqiir, ndax amuñu pexe. Door a wax ne nag jox leen ñi nga xam ne nag dañoo ñàkk ba noppi mën a laaj. Kon sellal ci li ngay joxe ci sa alal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis boo xam ne imaam Tabaraani ak Tirmisi, imaam Albani, ñoom ñëpp wéral nañ ko, nee nañ yonent saa sallam nee na sarax boo xam ne dañ koo nëbb day fay merum borom bi. Maanaam merum borom bi buñ ko waxee mooy loo xam ne daa war a jural nit ki merum borom bi subxanahu wa taala. Sarax bu ñu nëbbu dana ko fajal, dana ko fajal. Saraxe baax na de. Am na ay bàkkaar yu ndaw yoo xam ne sax sarax day tax ñu koy jéggal nit. Maanaam sarax day tax ñu jéggal nit ay bàkkaaram. Sarax day tax ñu jéggal nit bàkkaaram. Comme mënoo mucc ci bàkkaar, mënuma cee mucc, na ngay tuub, waaye na ngay génne ci sa alal nag di ko joxe te Yàlla tax, di ko nëbb, di ko joxe te Yàlla tax. Te buñ ko mënoon a wax dañ ñaan la nga laaj ñi nga xam ne ñoo lay xelal ci li ngay joxe ni nga koy joxee. Ndax génnee 2000 dem jënde ko ay keesi sondeel wala paqueti suukar, wala di ko jox benn benn par benn, réglé woo problème, wala dawal ko ba ca tëli ba nga taxaw wàccee say verre, telli telli ja bari lool, nga joxe ko, tasaare ko, joxe nga. Waaye boo laajoon techniciens yi, ndax képp kuy def dara day laaj ñi nga xamante ne nii léeg-léeg ñu gën a jege société beeg joxe yu am njariñ yi, loolu boobaa mën nañ laa orienté noo xam ne boo ko defee mu am njariñ lool lool. Ndax sarax daa war a doon loo xam ne day teggil nit ki ay jafe-jafe. Te loo yor di ko xeeb nag, lu mu tuuti tuuti, am na koo xam ne bu ci jotoon sant Yàlla, am na koo xam ne bu ci jotoon sant lool, tournéem daal di defaru. Waaw, am naa ci misaal yu baree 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 bari. Bi ci mujj misaal moo xam ne am na ko ndeysaan ka ko jox, ma waxe ko noonu ndax nettali ji, ka ko jox la mu koy jox, ba mu koy jox 200 la ko jox, 1000 francs, jox ko ko boori 5 heures, waaye defut 30 minutes mu romb ña toogoon ci jotaay ba ngàbbu mbuusum kër yi, daan na tey de ñun kër gi danañ togg reer, ndax kii daf ñoo jox xaalis bu bari. Waaw, te Yàlla xam na ne 200 la ko jox. Am na koo xam ne fi mu ne tey bu ko doon bëgg a joxe day jàpp ne 200 daa tuuti ba du ko jox nit. Am koo xam ne bu ca jotee sant Yàlla lool, ndax loola la doon xaar, ndax loolu la doon xaar. Waaye li ma bëgg a wax rek ba agsi ci tomb boobu mooy joxe sarax, waaye sellal li ngay joxe, sellal li ngay joxe, sellal ci sa julli, waaye sellal ci sa sarax day fay merum borom bi subxanahu wa taala. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñi nga xam ne dañ koy jaamu tey sellal niñ koy jaamoo, waaye dañuy sellal itam suñuy jëf suñ digganteeg nit ñi, moo xam ci wax, moo xam ci jëf. Doomu aadama la Yàlla binde muy bëgg aw tagg, bu ëppee nekk sikk, bu ëpput nag lu naturel la lu ne ci bindub doomu aadama. Nit it mooy warloo léeg-léeg ku ko defal lu baax mu war koo jéem a sant kemtalaayal kàttanam, war koo jéem a ñaanal. Loolu warteef la ci képp koo xamante ne teraanga bàyyi ko ne ci nit dugg ci sa loxo, ndax ku santul nit doo sant Yàlla. Waaw, ku santul nit doo sant Yàlla. Nit ki lañuy wax rek ne ko yow bu ko ci jublu, yow li ngay def def ko te Yàlla tax rek, waaye yow mi ñu ko defee nag na nga gore de, na nga gore ba na nga ko delloo njukkal, na nga ko ñaanal, te itam bul ko xeeb. Loolu mooy njàngaleem lislaam, loolu mooy teggin yi nga xam ne it moom la borom bi bëgg ñu am ko suñu diggante ak moom, ndax moom ci boppam nee na bu ngeen santee ma dolli leen.
Te sant gi li muy tekki mooy yëg lim def, yëg lim def. Te bu sañoon ñu yëg ko nag, bu sañoon ñu yëg ko. Li dox suñ digganteeg moom nag nañ koy def tam tax te xam ne moo la jàppandi la lépp ba nga mën koo def, waaye yow doo ci dara. Yal nañu Yàlla boole sàmm, yal nañu Yàlla boole aar, yal nañu Yàlla may kenn lu jàmm. Ñu jaajëfal leen, jaajëfal imaam Alxaaji Ustaas Aliyun Sàll, moom la ñu bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.